Lan laa xaw ma lu bëri, waaye nit ku bëgg gëstu laa, ku bëgg ku ma convaincre laa. Ousmane Sonko nii, man taw taw, man bokk ma jeeg nit ñi nii rek parce que dafa mën a sañse wala nangam, daa xuma sañse de. Fii laa koy waxee, maa ngi nii, ni muy sole muy rafet laay sole muy rafet. Jom dong laa ko mën a toppee ak fit ak fulla. Bu doon xaalis, jàpp naa ne bu ma ko ëppalee it xaj na bëriwut wala ca ba mu koy door.
Très bien.
Kon lenn dong la ñu mën a toppee Ousmane muy ay valeur. Su ma ko noppee gis-gis, kon ku am loo ma convaincre nii pour wan ne ma Ousmane nekkul ci dëgg, wala président Diomaye nekkul ci dëgg, suis preneur.
D'accord. Keneen koo xam ni boobaak léegi itam ñu ngi wax ci moom, bëri na ci ay Sénégalais di wax ci le ministre de la Justice Ousmane Diagne. Démb mi ngi woon ci Assemblée nationale ñeel li nga xam ne moo fi nekkoon boobaak léegi, ku nekk di ci poser la question. Ñoom ñu bokkoon ci seen projet, mu ne une fois ñu ñëw ci nguur gi dinañ ko dindi, mais au Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social, environnemental. Laataa ñu ñëw ci loolu, dafa am lu ministre de la Justice wax, mu ne promet de faire toute la lumière sur les décès lors des manifestations et de poursuivre les responsables. Maanaam lépp li nga xam ne xewoon na fi ci jamono ji ñu génn ba tey jilee, ndax sax honorable député Guy Marius Sagna moo ko posé la question jëm ci ñaar ñi fi nekkoon di Fulbert Sambou ak Didier Badji, ak itam beneen femme boo xam ne martyr la di Mariama Sagna. Alors li ministre bi wax nii, jàpp nga ni xel dina gën a dal ci moom?
Ah, bien sûr. J'espère que tëj nañu frontière yépp, garde nit ñi en ñamu ñeel en filature, maanaam mën a yëkkati ay mesures conservatoires su ko jaree. Sinon bu ñu deful loolu rek, dinaa ne wax waxu démb ji yàq la. Maanaam parce que mënoon na koo garder pour moom. Mais aw ma maanaam information bi mu am, aw ma ko. Moo tax ma jàpp ne def nañ yëpp. J'espère que du ñu amaat Doudou Ka bis wala Mamour Diallo bis, parce que li mu wax nii, maanaam pour loolu, maanaam li ci kii rek mooy niñ ci taxawee, maanaam bu ko waxee information, parce que xam naa ne mu ngi seen kaw. Moo tax man jàpp naa ne renseignement la yore, moom la waxee, te loolu dana tax dalal xelu kenn ku nekk. Waaye nag li may wax daal mooy nañu sakk frontières yi, nañ ko xoolaat, garder ñi mu concerné de près ou de loin en filature.
Jàpp nga ni gars yi dañuy daw?
Ah, ku mën a daw daw de. Loolu de mooy wax ci mbir yi. Dafa am lu bari loo xam ne c'est des preuves yoo xam ne, parce que nu mu tudd ci li ñuy wax rek, manque de preuve rek preuve la.
Manque de preuve.
Preuve la. Xam nga ñu ne tey bi ñu ne cadavre bu diw gis nañ ko, moom la, waaye mënuñ caa dem parce que dafa yàqu. Maanaam yàqu googu mu yàqu rek preuve la ci war ne lañ ko def. Cadavre moom, lépp loo ko laaj mu wax la. Am na ñoo xam ne sax tey nit bi muy dee sax mën ngaa bañ a am ci moom, bi muy dund mën ngaa bañ a am ci moom information, mais une fois mu dee faatu mooy information am na. Li tax mu am, soo demee ca Sóoratu Baqara aaye 71, ma nga ca borom banque wax naan: wa is xataltum nafsan fa daaratum fiha wallahu muxrijun bima kuntum taktumun. Xam nga loolu dafay lu am solo loo xam ne suñ borom bi subhanahu wa taala tudd na ak sellam. Banu Israël dafa am ku ñu deele koo xam ne sax nee nañ ab jarbaatam ko rey wala mbokkum jagañaale dem ci ay noonam. Maanaam tey bu doon tey actuel Sénégal fii ñu génn, mu am koo xam ne waa Bennoo ko rey. Exemple rek la gis d'exemple. Waaye dem ba benn koñ boo xam ne waa Pastef ñoo fa nekk, ñu teg ko fa. Noonu la xawoon a demee, maanaam ci ñaar ñi ñu nekkee adversaire, exemple, wala waa Yewwi boobu. Léegi bi ñu ko defee, affaire bi nag jaaxal askan wi ba mbir mi nar a indi problème. Moussa dajanteeg Moussa boobu la nekk nu yonent di woote, mais bi mu wootee daf ne dañ ne ko comme nee nga sa borom bi mooy Yàlla, te nee nga xam naa nangam ak nangam ak nangam, ñun dafa am kuñ deele te lii mi ngi ñuy bëgg a yàqal. Léegi nañu sa borom wax Kan moo rey mbir mi rek, bu ko defee ñu gëm la. Ci noonu nag la Yàlla digal leen ne leen digleel ne leen dig ne leen digal Moussa ne leen wax leen ne leen nañu rey aw nag def ko nii ak nii. Ñu ne fa naan ko nag wu mel nan, mu ne leen mu mel sàngam, ndax gone la mag la, tolluwaay sàngam, lan mooy couleur am, ndax day bay wala bayut yooyu. Ba mujj bi ñu jàpp ci Yàlla rey aw nag. Bi ñu reyee nag wi saraxe ko, ñu jël geen bi bàcc ko néew bi, mu jóg ne leen diwa ma rey, ki ko rey sax far di mbokkam. Loolu nag la Yàlla di wax nag, moo tax mu ne loolu kon da ngay ciy gisee ne suñ borom moo njëkk a def autopsie. Xam nga doomu aadama créé wul dara, lépp dafa découvrir. Suñu appareil microscope yeeg wala parquet beeg wala médecin légiste yooyu yëpp ngay wax, jàppal ne mooy geenu nag ba ñu bàccoon néew ba mu jóg. Maanaam Yàlla moo def kéemtaan googu mu nekk fi. Moo tax mu ne rey ngeen nit di ko giiñante ci seen biir, waaye suñ borom dana ko leeral. Leeral googu mu ko leeral naaj nag ko jaar fa waa banu Israël jaaroon, mooy nga dem ci appareil autopsie yi, autopsie wala microscope yi wala médecin légiste yi, da nga am résultat bi. Muy léegi nii weesu na sax foo xam ne ñu ngi naan yàqu na, maanaam bu dee ba desee yax sax léegi am na ci yoo xam ne carbone 14 mi ngi fi ak yeneen ak yeneen. Mën nañ laa wax ne nangam tooke sax bu ko rayoon ci bëtam wala ci yaxam wala ci yenn organe génétique yi ak yu ni demee noonu, cëri biiram boo ko xoolee mu wax la lim doon. Ak yeneen ak yeneen, est-ce que dañ koo jam, est-ce que nangam ak nangam, empreinte ko ca nekk ak yëpp daf ciy nekk. Léegi nag loolu nag soo ko deful it ba léegi lu jamono yàgg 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 buñ ko xoolaatee, parce que la taxoon nga nëbb ko, moo tax ma ne la absence des preuves rek preuve la. Lu tax autopsie woon? Ñu ne la yaram yi dafa yàqu woon. Ñu ne la yaram bu yàqoo mënoon nañ ko autopsie. Kan moo digle ne buñ ko autopsie? Mu ne la sama chef diw. Ñu ne chef diw kaay, yow lu tax nga ne nangam ak nangam digaloon ko? Nga ne sama beneen waaye ma ko digal. Ordre hiérarchique. Ñu ne la kan la, seen bi fan la yam yow ci yow bi mu jógee ci yow kan la? Ñu ne la diw. Noonu lañ koy toppee ba mën a yegg ci Macky Sall. Bu boobaa loolu day nekkaat haute trahison. Loolu leer na. Moo tax xamal li ngay def rek. Du kiiwu pétrole bi ñu joxe woon suñ licence bi te waa IGE waxoon Macky Sall ne ko bul promulguer loi bi, ñu def ko, defoon ci xaalis buy toll ci 10 000, 6 000 milliards, muy 10 milliards de dollars. Ci blocu Saint-Louis offshore. Ndegam bu Sangomar bi rek 5 millions, 5 milliards de dollars lañ ci def, muy 3 000 milliards lañ ne woon dafa seer di ko lijjanti ba la ñëw du doublé ko. Te bii ëpp ko ay bloc, bii ëpp ko ay puits 26, ba la nekk 4 bëgg a doublé. Loolu biñ ñëwaatee cabinet Mazars bi mu koy def, lu fu mu tàmbale ku def lii dama dem ba ñu andi ci loo xam ne mënoo koo justifier. Loolu mooy mbir mi.
Doy na waar.
Samuel Sarr fi mu toll nii looloo ko dal ci mbir mi, dañu ko kii lu tax nangama dem ba mujj gàpp boo xam ne mënoo koo justifier. Moo tax gis nga, moo tax ma ne la absence de preuve rek Preuve la.
Preuve.
Ça dépend fa nga koy jaar. Fii caaxaan faaxe. Réew mi kenn képp ko mën a yàq mu yàq, muy Ousmane Sonko. Leer laa lay wax.
Nu mu ko mën a yàqee?
Non, dama ne projet bi moom rek a ko mën a yàq. Maanaam machine bi dafa déclenché, maanaam dafa weesu fi muy yàqoo, projet bi dafa weesu fi muy yàqoo, foofu laa la wax. Ma ne la rek fenn rek la mën a yàqoo. Loolu kay mooy tey Saa Wolof mënu koo yàq.
Alors li nga xam ne
Azoura Fall mënu koo yàq. Président Diomaye sax mënu koo yàq.
Très bien.
Su ko bëggoon a yàq, xam nga lu ñuy mujj def? Def loo xam ne day pousse keneen ñëw. Moo tax ma ne la le projet Ousmane ko mën a yàq, te dana am na sax fu ñuy yegg Ousmane dootu ko mën a yàq, te du ko yàq. Te loo xam ne ki nga jàpp ne kooku ko mën a yàq rek, wala ña ko mën a yàq, ñooñu nga jàppoon ne ñoom donc mënoon a yàq, muy Ousmane Sonko di président Diomaye, ñooñu ko mën a yàq, te ñooñu duñ ko yàq, dañ koy defar, kon du yàqu.
D'accord, dafa am lu xew.